Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen ziar. Ñu dellusiwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabia wala seen étoile wala seen ay sarax. Bu ko defee kon dina am ci tur yoo xam ne ci la ñuy ñëw tey rek, incha Allah, bu soobee Yàlla. Xam naa am na ku doon waxit ne heure yi nga xam ne étoile yi da koy taxaw, ndax ci lañ war a génn sarax yi wala déet. Loolu dinañ ci ñëw incha Allahu taala, bu soobee Yàlla, leeral ko bu baax a baax. Mën nga cee bàyyi xel rek. Bu vidéo bi jeex, incha Allah, dinañ ci egsi, nga bàyyi ko xel. Kon li ci topp rek mooy dañuy njëkk jël seeni. Seeni nag tabaa bi mu am dafa nekk naar yu. Naar yu nag suñ ko waxee moo nekk safara moom seeni. Bu ko defee moom étoile am mariix la, mu ngi nekk ci sixième position ci ñi seen étoile nekk mariix. Loolu mooy li wér. Bu ko defee nag moom war na di saraxe sondel léeg-léeg tamit, muy taal sondel ci këram, baax na lool, wala néegam wala fenn fu mu mën di nekk léeg-léeg daal mu fay taal sondel, baax na. Bu ko defee it daal, ala kulli haalin, mu di saraxe mbiskit baax na, mu di saraxe mburu tamit aussi baax na. Loolu mu bàyyi ko xel. Bu dee ci wàllum sëy nag, baax na ci moom lool mu am koo xam ne tabian bi daal dafa nekk hawa yu mooy ngelaw plus tamit. Bu fekkee étoile bi dëppwaat na aussi, loolu tamit beneen affaire la. Bu ko defee nag kon étoile am boobu di mariix, dimanche midi lay génn, benn yoon boobu dong lay génn. Altine nag moom 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures. Talaata mu ngi génn 7 heures, bu demee day dellu ci 14 heures. Àllarba mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Alxames nag moom mu ngi génn incha Allah 8 heures, bu demee day dellu ci 3 heures. Vendredi mu ngi génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci incha Allahu taala 16 heures, te mooy 4 heures. Loolu lu mat a bàyyi xel la incha Allah. Bu ko defee boo jugee ci moom daal da nga ciy teg rek, ndem soob na Yàlla, kii tening la ci teg. Tening moom, tening nag tabia bi mu am dafa nekk trois bi. Trois bi nag soo ko waxee muy moo nekk suuf. Loolu lu mot a bàyyi xel la. Étoile am nag nekk zoxratu, nekk sixième position. Waaye nag moom tening mën na ràññeeku ba ñu bari di bàyyi xel ci moom ngir seq ak moom daal. Bu mënee seq ak moom, li ma jublu mooy ngir daw ci moom ci wàllu bëgganteeg yooyu laa ci bëgg a wax daal, loolu laa ci jublu. Waaye nag ala kulli haal yi nag cat dina ko yomb lool. Loolu mooy li wér. Bu ko defee nag li nga xam ne daal war na ko di saraxe moo di ceeb, ñebbe ak ceeb. War na saraxe ceeb, war na saraxe ñebbe, moo xam ju weex la wala ju xonq. War na saraxe tamit gerte, wala saraxe tamit ñam bi yëpp daal. Bu mu ci saraxe, ala kulli haalin baax na mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci incha Allahu taala, ndeem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee nag mu mel ni baax na lool mu bindul bismillahi rahmaani rahim 787 fois, 787 mu nekk safasun. Loolu daal baax na lool mu di ko jëfandikoo incha Allahu taala, boole koog lem piir di ci naanaka sangu ba mot 9 fan. Loolu daal baax na. Bu ko defee nag étoile am boobu ñu wax ne mooy soxratu, dimanche 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Altine nag moom day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata day génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Àllarba nag moom mu ngi génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames 10 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allahu taala 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Samedi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Yooyu yu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee kon ki ci topp rek moo di Mbay Kebe. Mbay moom tabian bi mu am trois biw la.
Étoile am nag nekk Zoxrat, waaye moom troisième position la nekke. Ñi seen tabia nekk Zoxrat, moom troisième position la nekke. Bu ko defee nag moom dugub ak mboq la war di saraxe, mooy nekk li ëpp doole ci saraxam daal, te baax na lool mu tànn ko par chiffre 3 wala par chiffre 7 wala par chiffre 9 wala par chiffre 14 wala 18 wala 114. Loolu daal baax na lool ci moom incha allah. Bu ko defee nag fa tabarakallah mu bàyyi xel alquranul karim muy ayatul kursi, ndax moom mel na ni rab mun na koo sonal di ko yàqal lu bari. Baax na mu bàyyi xel ayatul kursi 313 fois, baax na mu bàyyi xel ayat laxat jaakum 419 fois. Yooyu yëpp daal bind ko di ko jëfandikoo baax na lool incha allah ci moom. Bu ko defee nag dimanche 8 heures da étoile am di génn, bu demee day dellu ci 3 heures. Altine day génn incha allahu 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Talaata mu ngi génn incha allahu taala 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures tamay 4 heures. Àllarba mu ngi génn incha allahu taala 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames day génn incha allahu taala, alxames day génn incha allahu taala 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Vendredi nag moom moo aaye, moo tax vendredi mën na doon bés bu neex ci moom, day génn 7 heures, bu demee mu ngi dellu ci 14 heures. Samedi nag moom 11 heures lay génn, bu demee day dellu ci 18 heures. Loolu moo tax bàyyi xel la. Bu ko defee am na ci ñaar yaakaar naa ñoo xam ne daf mel ni seen turi xëy na wax nañ ne xaw na fee yàgg, mais ki ko sotti woon ni mu ko sottee daa taxul mu leer ma dëgg, te nga ko yónni xëy na su ñëwee incha allah fii ak guddi rek bu ko leeralee du ñàkk incha allahu taala ñu mën ko indi leen ko bu soobee Yàlla. Léegi nag balaa ñoo jàll ci beneen, xëy na ñu leeralaale comme li mu wax. Xam nga ci heure étoile yi, xam nga heure étoile yi moom li ñu doon wax liñ ci mën a def dafa bari lool sax, waaye nag sarax yit heure boo ko joxee baax na, waaye nag boo ko dàkkee heure bi étoile yi taxaw day gën a baax. Heure boo ko joxee baax na, waaye boo ko dàkkee heure bi étoile yi taxaw baax na. Kon daal li mu doon laaj, heure bi étoile yi di taxaw baax na nga di ci joxe sarax yi, loolu moom boo ko mënee dàkk heure yooyu moom moo gën fuuf sax. Bu ko defee tamit saafara bu dee surtout ñi seen étoile leer ñu dàkk ko heure yi nga xamante ne nii moom mooy maanaam heure étoile yi ba tey sangoo saafara googu ci ubbeeku baax na lool. Bu dee nag yu lëndëm yi moom, étoile yu lëndëm yi, benn bi li ci gën mooy jëm ci wàllu toj liggéey wala dindi cat wala xeet yu demee noonu. Sëriñ bi lay ñaanal dàkk heure yooyu ngir liggéey ci li muy liggéey, loolu moom baax na. Ak beneen ba mooy lu jëm ci wàllu xeex, te loolu moom xam naa dee su ko wax fii, mooy ay jéem a génne nit ci place bu muy liggéey comme ñenn ñi niñ koy defee, wala xëccoo ci wàllu kër, xëccoo ci wàllu entreprise, xeet yooyu daal ngeen xam ne yu bon la léeg-léeg yoo xam ne nit ñi dañ koy defante. Am na ci étoile yoo xam ne heure yooyu bu taxawee dañ ko ci liggéey, waaye nag yooyu moom kenn du ko wax ci internet, wala boog astaghfirullah, ma ne man boog du ma ko wax ci internet. Xam naa loolu moo gën a nekk ak maandu. Bu ko defee kon daal lii ci la ñuy yem rek ba beneen yoon incha allahu taala ñu ñëw ci leneen. Yaakaar naa wax nañ ma am na ku mu doon wax lu jëm ci wàllu Yaasin ak wan nañ ma. Xam nga Yaasin moom daanaka dañuy wax ne mën na nekk paaka ñaari boor, parce que mën naa dox ci wàllu ubbeeku, mën naa dox ci wàllu bayre, mën naa dox ci wàllu aussi kaaraange, mën naa dox aussi ci wàllu cat, mais ça dépend ci li nga ci dugal ak xalima bi nga ko bindee aussi, parce que am na ci yoon yoo xam ne su fekkente ne da nga ko bëgg a maanaam liggéey ngir ubbeeku, am na xalima yoo ko war a bindee. Yeneen yoon yi tamit am na yeneen xalima yoo ko war a bindee. Waaye ala kulli haalin loolu moom avec le temps ñuy dem faaw rek incha allahu taala bu soobee Yàlla dinañ koy indi leeral ko bu soobee Yàlla. Loolu ngeen bàyyi ko xel bu soobee Yàlla incha allah. Kon daal bu ko defee ni ñuy def rek mooy ñu jéem a yem fii ba beneen yoon. Bu ko defee incha allah guddi ñeneen ñi si des ñu indi leen seen réponse yi. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Kon ñi nga xam ne ñoo doon jàng wàllu mën a lire alquranul karim tamit, mooy apprendre à lire le Coran, nañ bàyyi xel bu baax leçon bi jàlloon démb.
Dina leen jariñ bu baax a baax, incha Allah, bu soobee Yàlla.